Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen siyaare. Di yitee ndokkee bi ak siyaare bi Sëriñ Muhammadul Muntaqa, ñaan suñu borom dëgëral ko bu baax te kàttanal ko ba liggéey bi muy liggéeyal sëriñ bu mag bi yëpp suñu borom àggaleel ko ak jàmm te ñu ànd ko moom. Ñaanal Sëriñ Abdou Samad moom di suñu borom dëgëral ko te kàttanal ko. Di am mbégte bu baax ci aw doxinam, di siyaare sëriñ si fi teew ñëpp ak mbokk yi fi teew yëpp. Xam naa kàddu yi dañoo bett ñu doon siyaare si rek, waaye xam naa ne sabab ndigal la ñu sànni ci kàddu rek. Sëriñ bu mag bi de, man sëriñ bi dama jàpp ne dafa liggéeyal boroom liggéey boo xam ne kenn mës ko koo liggéeyal, suñ boroom faye ko loo xam ne tamit mësu koo faye benn nitu Yàlla. Loolee nag lu mat a bàyyi xel la. Sëriñ bi waxuma la sax ñu aju ci moom, waaye jullit ñépp da leen jàppoon ay mbokk, wax ne ab jullit sañoo koo noonoo, képp koo xam ne mu wax laa ilaaha illallaah sañoo koo noonoo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne jullit ak morom ja ñi ngi mel ne ab tabax. Ab tabax li ko boole mooy ndox, ciment, fer ak xeer. Ab tabax li ko boole fi ne yépp fi ne benn nuróo ci ak moroom ji, waaye teewut mën nañoo fexe ba ànd. Kon bokk wuute ay gis-gis ak wuute ay xalaat ak wuute ay pas-pas wërtate ñu ànd. Te sëriñ bi lim defoon ci mag ñi day, mag mu ci ne kër gu ci ne am na loo ràññu ko, loo xam ne xam nañ la ca nga war caa tënku. Ñu bokk ci kër googa tim bu ñëpp fexee ba am kilifa rek, ndax fi ni jamono jii li am solo daal mooy kilifa, tënku ci kilifa, kilifteef ak am kilifa, ak fexe tim ba yar sa bopp, ak tim ni Sëriñ Abdou Karim doon wax léegi, fexe ba xam-xam jiitu nag. Al ilmul naafi' wal amalu saalih wal adabul mardi. Loolu kenn ku ci ne war ngaa mën a fexe ba li munta ñàkk ci yow nga xam ko, boo xamee ba noppi nga jëm koo jëfe, mu ànd ak yar ak ay teggin. Waaye am na ci yoo xam ne day buñ ko toppee mën naa dem ba indi jafe-jafe. Te loolu mooy yoonu murit ni mu tëddee ak ni mu baaxoo. Sëriñ bi kër gu ci ne daa am lu mu fa def loo xam ne ñooña doy na leen sëkk ba kenn bëggut nekk sa moroom. Loolu nag buñ ca fexe ba tënku ca, kenn ku ci ne la sa maam sëriñ bi defaloon sa maam nga xam ko te tënku ca, fexe ba yar sa bopp, lépp looy wax nga way xam ba ñu jiitu say kilifa. Loolu yi yaakaar naa kenn ku ci ne boo ko defee am na yuy xew yoo xam ne mën naa bañ a xew. Waaye réseaux sociaux yi buñ ko toppee ak ñàkk kilifteef ak tontante ak werante ak xëccoo, wajal xuluubana ala tawaddud bila tanaasuin wala taxaasud googu ñu doon wax, taxaasut ak tanaasoo, ñaar yooyu sëriñ bi rek fee jële woon. Te loolu gis nañ na mi ngi tàmbali ñëwaat bu baax ci jamono ji. Te loolu war nañoo mën a fexe nag ba lépp loo xam ne jëm na ci xëccoo, lépp lu jëm ni xëccoo, rawatina xëccoo daraja, Xëccoo alal, xëccoo ak pal, yooyu yëpp sëriñ bi daf fee jële woon te ko defaroon mag ñi ba sori woon nañ foofu. Loolu dafa tuut lool, lu tuutee tuut la, te léegi da ngay gis ne xëccoo gi dafa bari lool ci yoon wi. Kenn ku ne di xëcc ci ruq, nekk ci bu nekk sa ruq di xëcc, kenn ku ci ne kontar sa moroom, te loolu xamuñu koon ci yoon wi. Loolu yi nag waris noo delloosiwaat sëriñ bu baax baax ak njàngaleen. Kenn ku ci ne tim kër ga nga bokk nga xoolaat kër ga bu baax, li sëriñ bi defoon nga jéem a tënku ci kër googu. Waaye daal yenn kàddu yi mat nay bàyyi xel di xam li ngay wax. Kenn ku ci ne tim, ndax xam nga jamono di gën a wóore di moom mooy téléphone boo sa sab nawle ba noppi di ko enregistré, loolu fi ni lu mat a bàyyi xel la, te fi ne dana faral di am enregistré sa nawle ba noppi génnee ko, mu yëg wala yëgut, wala koo xam ne daam lu mu doon wax ak nit rek ngir defar, ñu fexe ba loolu génn yàq lu baree bari, te loolu lépp dañ koy gis. Yooyu yii nag yu mat di bàyyi xel la, ñu dellusiwaat kenn ku ci ne defar sa bopp, lu Sëñ Modou Moustapha waxoon rek, kenn ku ci ne daal fexeel ba yar sa bopp, defar sa bopp, yenoo sa bopp sëriñ bi, loolu mooy la am solo. Sëñ Abdou Samad nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom dëgëral ko bu baax te kàttanal ko, aw doxinam ñu ngi koy rafetlu bu baax. Moom jikkoom mooy ñaw rek, ak pusol la boo xam ne day ñaw foo fekk mu ci lu baax di ñaw. Loolu yi nag loolu la sëriñ bi soxla, loolu la yoon soxla jamono ji ñu toll. Ñun ñëpp daal war nañoo dellusiwaat di wax jàmm, di dox ci jàmm, te moytu fitna, moytu lépp loo xam ne day jëm ci aw ay. Kon nag sama kàddu yi dañoo bett woon, dañ doon feeñal yéen rek. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.